Voilà mbokk yi, ñu ngi nii fii ci nga xamante ne mooy page bu am solo, bu page bu gën a am solo bi mooy ban? Diaspo TV. Nekk loo xamante ni initiative bu bees la fii ci Espagne, di leen partager bépp information. Comme noonu ni ñu leen ko waxee, Diaspo TV loo xam ne da leen di bëgg di andil information, lépp loo xam ne dafay ittewoo lu ngeen war a xam ci wàllu cosaan, ci wàllu làmb, ci wàllu culture, ci wàllu information, ci wàllu ay débat yu bëree bëri yoo xam ne ñu ngi ciy liggéey. Incha Allahu rabbi, muy doon loo xamante ni di ngeen ci kontaan, di ngeen ci am mbégte bu baax a baax, parce que dina tax ñu bëri xam réalité Europe bi, dina tax tamit ñu bëri xam naka la nit ñi di liggéeyee, naka la nit ñi di xalaatee, naka la Europe di fonctionner. Kon na ngeen ko jàpp bu baax te abonné wu, voilà, xaar yeneen vidéo yu bëree bëri yoo xamante ni dina tax ñu mën a def lu bëree bëri, mën a découvrir lu bëri. Kon noonu la, abonné leen ci li nga xam ne mooy Diaspo TV, amul ragala, ñu nag yéen ba géej gi fer.
Bu kenn ragal gàcce ngaalaama, jàmbaar mooy des ca waar wa. Bu tey metti.
Directo at Diaspo TV.
Mooy des ca waar wa.